Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Live bi seetaan ngeen ko, teg naa audio yi, wax naa li nga xam ne nii moom moo xew. No Face bi.
Gis nga yow, vrai manipulateur nga, dangay manipuler doomu aadama. Yow moo lay won na rek jigéen bu taxawee sa kanam di wax.
Victimisé bi la war a bàyyi. Lii lépp muy def affaire de jalousie la, ndax dafa yaakaar ne bu bàyyee Mia, Mia day torox, bu bàyyee Mia, Mia succès bi day wàññeeku, bu bàyyee Mia, Mia day yàqu. Fekk ne bàyyi na Mia, Mia succès bi tey la gën a yéeg, way gi tey la ko gën a mën, visibilité tey la ko gën a am. Affaire de jalousie la. Waaw, li muy wax ci doom ji dara du ci dëgg. Mia moo jëndal doom ji téléphone, moo ko jox piis, moo ko jox numéro papaam pour muy dégganteeg moom. Yaa ngi dégg, buñ ko daan message du tontu, parce que lii la doon xaar pour génn jël Mia dóor ko ci kaw Sénégalais yi. TikTok bii du tribunal, ay policier néew fi, ay juge néew fi. Boo amee looy régler ay Mia, directement tribunal, wala soo ko mënul ngeen dem seen mbokk yi ngeen régler ko, mais du TikTok bi moom ngay ñëw di diaboliser Mia ak Sénégalais yi pour di ko jaxaseeg moom. Ba nga taseeg Mia ba léegi, képp koo xam ne nii du naafiq laa wax, dëgg rek moo ko tax a jóg. Mosoo gis Mia Guissé yëkkati ay kàddu yu ñaaw wala mu gaaral jëm ci No Face. No Face rek mooy génn di wax, moom mooy gaaral Mia Guissé. Mosu leen a gis Mia def lu mel noonu. Kon jigéen ju mën góor la, jàmbaar la, jigéen la. Fii passeport am Aminata bii dafa jeex, ah, mu war a dem voyage ak école bi. No Face moo yore passeport bi, moo ko confisqué, te passeport bu jeex bi moom la ñuy soxla. Mu ne moom du bind autorisation, du joxe passeport bi. Ba tey nii nii xale bi Aminata defarul ko passeport am, te passeport am bi mu confisqué moom moo ko téye. Beneen bi ci tegu mooy 200 000 lay joxe par weer, wax naa leen ko léegi, 200 000 lay joxe, te dañ ko obligé pour mu di ko joxe. Mia ëmb na fi ba am 7 mois, mu di ko dóor, ëmb dóor ko dóor ba ëmb bi yàqu. Mia lim jàkkonteel ak kii, bu ngeen ko xamoon, muy gën a di victimiser wu. Mia Guissé, yal na Yàlla defal la jàmm, may la gudd fan. Sénégal gu naa feqiwul mi ngi ci yow te mi ngi sa ginnaaw. Amal jàmm, amal gudd fan, amal.
Mia, dinaa la tage. Mia de, lenn rek laa lay ñaan ci barke weeru safar bii, bu dee mën nga ma koo defal, defal ko sa ay fans. Mia, lenn rek laa lay ñaan ci sa benn doom bi la Yàlla may, yal na Yàlla def mu tekki, Yàlla musal ko ci cat ak làmmiñ. Mia, lenn rek laa lay ñaan ci say barke wajur. Mia, bul tontu, bul live guddi. Mia, bul dugg ci benn live yi joxe explication. Sa patt bi nga mayee démb, maye ko tey, parce que yéene maye. Mia, continuer ko, parce que li mu bëgg mooy nga yéeg ci live bi, li mu bëgg mooy nga rëkk live di expliquer ngir laay war a sóoli. Mia, booy def live di tontu di wayadi, parce que déglu naa waa ji ci live rox mu naan na Mia yéeg ne nangam wala nangam, loolu la bëgg. Bul ko ko masa may ci àddina. Toi, tu es une grande dame, tubarkalla, macha Allah, yaa ngi ci yeneeni level. Bàyyi ko rek mu jàppoo wax ji nekk diggante Facebook ak TikTok rek, nuroo ku ñàkk ñaanu waaju waaye dina manqué na. Mia de, li ma lay ñaan mooy su ma bokkoon ci sa staff wala ma bokk ci sa entourage, Mia, doo génn di wax yotaa di expliquer. Loolu la bëgg. Fi mu ne xol bee dagg ba jeex, xol bee daggatoo ba jeex. Mia, kenn jiiñagu la fi lesbienne, ndaxte xale bu ndaw la, lesbienne lañ ko ay paa jiiñ. Man jour boobu danga maa jooyul ba dee. Man bugguma injustice. Ñaari xale yuy sëy ñu jote, nga ne yow yaay seen kilifa, nga raxas sa doom ba mu set, làq ci sa ginnaaw, jël doomu jàmbur muy jigéen teg ci, nga jël wax yu salte di ko ko rokkos benn par benn, ndaxte bu ko porté woon plainte ci kaso bi lay dee. Message laa ko envoyé ne ko lillaay war a suuli, kii génn di wax, may ko patt bi, Yàlla dina leen àtte. Texte laa ko bindal. Li ma bind ci texte boobu yëpp mu xamatuma nan laa ko bindee, tellement que sama xol bi da doon bëgg a dagg. Waaye gis nga pattam boobu mu mayee mooy de effet ba léegi. Gis nga yow nag, damaa bëgg yow it nga def sa patt boobu. Kii li mu bëgg xam naa ko, parce que yéeg na ci live rox naan Mia na yéeg wax nangam wala nangam. Xam nga lu mu bëgg? Nga yéeg, mu yéeg, ngeen di jokkoo maajoor jokkoor leen, yaa ma ne maa la ne yow yaa mag loolu. Xam nga lu mu bëgg? Nga rëkk live, ñu lay poser question, mu dagg say question naa fi mu waxee lii, tontu la fii, tontu la fee. Yow yaa mag loolu. Mia, bul tontu, bul expliquer. Mia, bul joxe benn explication. Gis nga Yàlla suñu borom mi gëmmul nalawul, te Yàlla atte Yàlla moo tax nga toll fii nga toll tey ci musique, moom mu toll fa mu tolloon ba nga jógee ci moom. Moo tax na gis nga sa silence bi nga ko may, muy dagg xol bi di dagg, muy rongé wu ba mënatu koo supporter, mu génn ci réseaux sociaux yi, waaye dil boppam, manqueel boppam, yóbbul ko ci fekk. Mayel sa patt bi, bul tudd turam, bul ko lijjanti, bul joxe explication. Yow focusal ci sa bopp ak say doom, sa doom, focusal ci sa bopp ak sa liggéey.
Dangaa nekk ci yoon, dañ laa yónni yàkkamti la. Kii wérul, kii pervers narcissique, narcissique nu ñu ko waxee ci français, mënumaa wax moo bi. Maa ngi dégg ngeen naan Rox lu mu wax, Rox sama tane. Pervers narcissique la, wérul psychologiquement nekkul. Man bi ma déggee mu naa waaw ut ay faux compte ñu may xas. Ana góor ak waye deeg manqué nekk ci TikTok bi di lijjanti ay faux compte? Góor gu am métier, góor gu ñàkk jot dina ne ci TikTok bii di yëg ci ay live naan ñu créer ay faux compte ñu may saaga. Kii manqué na nag. Non, mi doo tontu. Barke leeru Alxuraan, Mia, dama la ko ñaan lillaay war a suuli ci barke weeru Kazu Rajab bii. Mia, bul def live guddi. Mia, bul dugg ci benn panel di expliquer. Mia, micro bu ñu la dékkee sax di la laaj ci moom, lillahi war a suuli, Mia, bul tontu. Sa patt bi na, sa silence bi mu ngi def effet. Waaw, sa silence bii ma gis mi ngi def effet dëgg nag. Kii wérul, kii dof la, kii dof la, wérul. Maa xam naa waaw yéeg nee leen Mia na yéeg. Ah, daa namm voix Mia, namm nga xale bu neex mu yéen. Ah, mooy yow yaa yéen a xale bu mool nga namm ne xale bi daa neex de. Laay laa jamono ji ñu toll nii ngeeg benn marché bu xale yi ci boppam ñoo neex, surtout femme divorcée yi ñu du torturé nii ba nu génn ci seen sëy yi. Mooy yow seen esprit yi ñoo noppalu. Ah, mu jéen seen esprit yee noppalu. En plus kii matul sax kilifa nag, je vous jure. Gis nga jëkkër na la mat kilifa, kii matul sax kilifa. Lii rongé xolam bi nag waxagu ko, lii dagg xolam bi waxagu ko. Te Mia boo ko mayee occasion bu ndaw rek mu génnee wax li ci xol bi, mooy bëgg a dagg xol bi fi ñu toll nii. Ay waaw, ba ma ko njëg sama ko ñaanal carrière bu baax. Boo ko ñaanalee day dem, boo ko ñaanalul day dem, ndax ay waajuram dañ koo ñaanal. Amoo dara looy wax ci Mia. Ba sëy jotee dalaa sëyal, ay mbokkam ne ko bul dem, ki dalay rey, mu teggi ay wax waajuram, ñëw continuer di sëy ak yow, nga continuer di wulli di wëlbati. May ñu jàmm. Munoo victimiser woo victimiser wu man ba ma gëm la, munoo victimiser woo victimiser wu man ba ma yërëm la. Man ci àddina gisuma sama àddina góor guy maltraité jigéen. Looy wax ci àddina ba ma faral la, man gisuma ko. Ñun Yàlla bi mu ñu sàkkee sàkkuñu pour bu ñu ñuy torturer. Yàlla bi ñu sàkkee sàkkuñu pour ñu ñuy maltraité. Daf ñoo sàkk, defar ñu ni mu ñu defaree, ñu rafet jekk suñu boo ñu xoolee rek macha Allah. Yàlla defar ñu, teg ñu ci seen loxo pour ngeen def gën ñoo defar. Yàlla lan la wax ci lislaam? Jabar yi reewalal yàqal, jabar yàqal, doom yi yaral. Joxul la jigéen nga mel ni ku yor doom ah dem naa waaw jigéen da ngay kii. Ñun jamono yooyu moo wees, ay affaire day yar. Gis nga fii joxuñ la doomu jàmbur pour nga mel ni ku yor doom di yara ko jubbanti. Wala suñu jàmm soof nga, bari nga wax, amoo personnalité, dignité na la rey, ñàkk nga fayda, amoo fulla ci sa bopp. Ñàkk fayda weesu nga jël sa vie privée, sa vie doom ne ko daj ci réseaux sociaux bii, ku nekk am ci baat di la cott cottee, nga yéeg ci ay live naan da ngay joxe benn explication. Te kii barke Rasulaay mën naa tromper ku dul ku sut sénégalais. Làmmiñ bi neex, buy wax na nga yaakaar ne moo nekk ci dëgg te mësta ne ci dëgg kii.
Yow da nga koy dammat, du mën a wax parce que wane nga ko sànq ci live Rimus. Roqee Fall a ngi wax, maye ko mu wax. Ahmed Cissé mu ngi wax, maye ko mu wax. Nga ñëw bëgg a saax saaxee nit ñi, loolu mënta nekk parce que yow da nga tàmm di dominer ay doomu aadama. Sa làmmiñ neex na ba boo waxee rek nit ñi dañ naan waaw dëgg la, te xamuñu lu ci biir. Man sànq bi ma la dégloo laa xamante ne yow li ngay wax dara amu ci bopp, amu ci genn. Jalousie moo la jàpp, jalousie kese moo la jàpp, parce que pour yow sans sa jabar yow doo xoolal moom du dara. Sans yow, maanaam sa jabar sa yow, sans yow, pour yow sa jabar du dara. Fekk ne c'est pas le cas. Da nga jalouse yow, buggoo sa doom de, déedéet. Mia nga bëgg a récupérer waat, Mia nga bëgg a jaxase ak askanu Sénégal gi, Mia nga bëgg a déstabiliser, Mia nga bëgg mu génn mu wax lan mooy problème bi. Yaa ngi koy pousser pour mu génn. Pourquoi? Lan la? Lan mooy sa problème? Lan la? Ah, yow nga nekk góor, war a nekk gentleman, di kaas naan sama doom nii, sama doom naa, sa doom dafa feebar, sa doom dafa làggi, sa doom dara da koo jot, dara jotu ko. Yaay mu ngi koy fayal, mu ngi jàng, mu ngi lekk, mu ngi koy toppatoo.
Nga naan waa sama doom, bëgguma mu nekk musique, bëgguma mu lii, bëgguma mu nekk laa. Yow yaa ngi ne musicien nga, dangay way. Sa ex jabar di Mia day way. Léegi lan mooy sa problème? Destin xale bi da nga ko mën a téye. Ah, balaa may deere mu naan sama doom, sama doom, sama doom. Mel ni yow doom ji yow rek yaa ko jur. Ki ko ëmb nag, ki ko ëmb di bëgg a dee ci table bi nag moom, te bakkanam mënoon cee xaj. Nga nekk fi di bëgg a rey nit ñi, may ñu jàmm waay. Vraiment, man affaire yi rek moom moo mën a énervé man. Ah, ay góor yoo xamante ne irresponsable. Nga toog fi naan ma yëkkati sama doom joxe ko, dugg na fi génn fi. Léegi joxe nga sa doom, tëjal sa làmmiñ, kenn laaju la. Sànq bu ma billaahi bi gis nga sànq bi ma rimus yéegaloon si laay fam barka Rasul laay di ma dégg. Lan moo tax nangoo bàyyi Ahmed Cissé mu wax? Lan moo tax yow nangoo bàyyi Ahmed Cissé mu wax? Parce que xam nga ne Ahmed Cissé bu waxee dangay dégg dëgg, moo waral nga koy waaxu. Tu n'as aucun respect. Ah, yow xale bu ndaw nga bëgg a détruire vie am nii comme ça. Si tu es malade, va te soigner. Bu nekkee da nga am feebar bu la dal sa yaram, je sais pas moi, parce que ni nga waxee dafa mel ni y a quelque chose qui t'arrive. Soit da nga feebar, soit da ngay waaj a dee. Loolu rek moo war a tax nga génn nag di bëgg a déstabiliser Sénégalais yi. Ñun dañoo tal réew mi développé wu, mais taluñu si ay defante yi ñàkk fayda yi. Laisse Mia vivre tranquille. Ah, yow nga toog si live di wax turam dëggantaan. Est-ce que ñun soxla nañoo xam turu Mia dëggantaan? Nga toog ci turu Mia bi rek di au lieu nga ne Mia, mais turam dëggantaan ngay jaar. Yow ban façon góor nga? Ban façon góor nga? Ah, góor da ngay am yërmande, am sutura. Léegi nga bëgg a jël faute bi yëpp teg ko Mia léegi.
Mooy genre góor yoo xam ne dañ lay iri ba nga ñëw ñu wala seen vrai visage. Ñi ñooy ñi nga xamante ne dañ leen naq njaganaay ba nga dee ci néeg bi. Yaa ngi dégg, balaa nit ñee ñëw ñu périer ci néeg bi di yuuxu naan rek dee na, dee na, fekk ñoom ñoo la naq ba nga dee. Dañ lay xoñoñal ba nga dee ci biir néeg bi. Yaa ngi dégg, di la xoñoñal ci kër gi, sa xol bi di dagg benn par benn, ñu lay xoñoñal ba nga dee. Bu nit ñi ñëwee ñooy dàqa jooy, ñooy dàqa témoigner, fekk la la rey ñoom ñoo ko def. Genre yii la, man xam naa genre góor yi, genre góor yi xam naa ko. Mia nag dama lay ñaan li lay war a suuli la ma ñaanoon, ndaxte ba ko paa bu tojatoo boobu toogee di ko jiñ lesbienne, message laa ko bind. Li ma ko bind yëpp mënatu ma ko ne booy tontu di wayati, bul mës a tontu ci àddina, bàyyi ko ak Yàlla ak yonent bi, Yàlla dina leen àtte. Te nga continuer sa yoon. Xale nga, dangaa ne ci yoon. Mësuma gis ñaari xale yuy sëy nga ne yaay seen kilifa, ñu jotee nga jël sa doom muy góor raxas ba mu set làq, jël doomu jàmbur muy jigéen nga jël wax yu salte fa mu gën a salte nga teg ko ko. Dafa tax Sénégalais yi bañ, ndaxte dafa tax Sénégalais yi kii, ndaxte tey la ko xale yi gën a bëgg, tey la ko xale yi gën a topp, tey la gën a mën a suivre carrière am. Gis nga wax soo nit ñaar ñuy sëy di ay xale ngay kilifa, boo ca mënul wax lu baax dangay maandu nga toog. Paa bi man keroog laa pare ci àddina, man ci laa ne sëy bi dootul baax. Jour boobu laa ne xawma ban sëy, waaye bii sëy dootul baax. Ndëgëm ñi war a defoon ñoo toog wax wax bu rëy bi dootul baax si àddina. Parce que am na nag problème fu muy toll, bu ca mag ña waxul lu rafet, defuñ ca lu rafet, sëy yooyu doo sëy boobu dootul baax. Parce que man début bi dama naan ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla jubale, waaye man baaba ba mu génnee ba wax waxam yu rëy yooyu ci ndaxte laa ne bii sëy dootul baax. Xaw ma kañ de, waaye dootul léegi. Te effectivement ni ma ko xewoon la demee, dootul baax. Am na yenn kàddu yoo xamante ne du defar diggante, day yàq diggante. Am na yenn jëf yoo xamante ne nga jëf ko ci diggante ki nga nekkal, dootul defar diggante, day yàq diggante. Lii la rek la. Dañ leen di jox xale yu ndaw ngeen war leen a yor, ngeen jàpp leen di leen maltraité ba ñu rëcc leen, ngeen leen déedéet, duñ tekki, duñ avancé, damay topp ci seen tànk, luñ gas ma suul. Am na ñoo xamante ne nag dañoo am ay ñaanu waajur nag, dañuy briller de, dañuy dem. Man oto bi bi mu génnee ci réseaux sociaux yi rek laa ne waa ji dina yënguwaat. Démb xaw ma bërki démb ba ma gisee oto bu weex bi ñu naan oto Mia bu bees bi, fi ma tëdd barke leeru Alxuraan laa ne waa ji léegi mu yënguwaat. Moom problème am mooy Mia di dem, mënu koo supporter. Moom problème am mooy Mia am lu baax, mënu ko supporter. Problème am mooy Mia signé contrat bu rëy war koo tëgg ji, mënu koo supporter. Problème am mooy Mia am problème ak justice Jamra wala mu am problème ci showbiz bi, da ciy buruxlu fa soxor. Dafa am ci ay nit, dafa am góor ñoo xam ne dañoo soxor naturellement, dañoo soxor. Ñoom même nga tàggoog ñoom sax duñ la bàyyi, dañ lay sonal. Waaw keñ, man Mia boo deful tey live rek dinaa am lu ma neex, dinaa la tagge nag ba nga déglu sama vidéo bi.
Bu génnee wax rek ñu ne laay, pourtant wax na dëgg de, kon waa ji da doon duul, kon waa ji da doon fen. Ah, nga gën a andiwaat ay problème, gën a déstabiliser sa doom. Sa doom mu ngi nekk ci jàmmam, mu ngi nekk ci école am di jàng, nekk ak yaayam, toppatoo ko nice, tranquille. Léegi lan mooy problème bi yow? Lan mooy sa problème? Waaye lakkal nga ñu, waaye fatt nga ñu. Bàyyi Mia Guissé tranquille, buggatu la, nobatu la, danga koo torturer, danga koo sonal, danga koo fatt. Bàyyil doomu jàmbur bi tranquillement. Yow soof nga, sa sikki mu bëy bi nga yor nii, may ñu jàmm waay. Boo jógee di lewtal ne di jaay làmmiñ bu neex, fekk doo tus. Yéen lu tax mu lay am respect seen jabar yi? Waaye may ñu jàmm waay. Ah, avec ça ngeen ne kenn du ci wax ba ñu wax. Yow nga toog ci live, yow mayoo sax say moromu nit wax, nga toog ci live bi di wej wej rek mel ni comme lawbe. Pendant 2 heures de temps yaa ngi toog ci live bi, kenn mënu wax. Ahmed Cissé sax mayoo ko fu mu waxee. Ku la posé question sax nga commencé di andi ay kii, dugg na fi, génn fi, bëgg a mettre mal à l'aise à xale bi, doomu jàmbur bi, ah, bëgg koo jaxase askanu Sénégal bi. Duñ ko nangu de. Ñun Mia lañu àndal, ànduñoo ak yow. Man boog, man ànduma ak yow, te duma mës a ànd ak yow ba keroog may dee. Duma ànd ak yow, même boo amee dëgg sax duma ànd ak yow, parce que c'est pas le moment ngay génne di wax waxu ñàkk fayda. Nga war a génn régler sa problème dans le calme, dans le discrètement. Nga toog fi di wax audio yi ma yor ak vidéo yi ma yor ak dugg na fi, génn fi, affaire yu ñàkk fayda yooyu. Ah, nit ñi dañoo dépassé détails yi ñàkk fayda. Waaye may jàmm waay, sa sikki mu bëy bii.
Dama bëgg rek ngeen bàyyi sama doom mu nekk xale, xale ko mu def yëfu xale, génne leen ko ci.
Sëñ bi, yow ña ngay kalaama Sénégalais yi ñoo la ëppi problème. Soo xamoon problème bu ñu am, billaahi doo leen nekk fii di kalaame. Yow sa doom su muy sunu Papa Ndiaye, doo ko lijjanti ak sa jabar. Gis nga yow, soo ñu bàyyiwul, ñun Sénégalais yi, di ñu dugal sa vie privée, dañ la yóbbu cybercriminel. Xam nga cybercriminel moo gën a yomb léegi Sénégal, dem marché ñëpp ci waat. Ngir Yàlla bañu, ñoo leen ëpp problème. Feebar faju, dañuy instant bi ñu ci redressement bu metti, fay impôt, yóbbu oto yi 10 ans. Dëkk bu ñu laajati visa, ñu laaj ko visa, doxal réew mi, Sénégal jëm ci kanam. Ngay naan ñu bàyyi sama doom, kooku dëgg, kooku sa soxna. Billaahi ñoo la ëpp problème. Su fekkee li may wax du dëgg, gars yi ne leen ma si commentaire bi amul ëpp ñu ko problème. Ngir Yàlla yërëm tëlul fa ngeen yërëmee yàgg sa soxna. Suñu Papa Ndiaye nekk si, lijjanti leen seen problème ba ñu lijjanti suñu Sénégal bi mu jëm si kanam, ñëpp am xéewal, njëriñoo Sénégal, Sénégal jëm si kanam. Wasalaam.